Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk. Mu toll ci diggante yu xat yoo xam ne yii wër nañ ci mën na jamono bu nekk di jokkalanteeg yéen ay kàddu. Tey nag ñuy waxtaanee ñi nga xam ne ñii mën ngaa wax ne ñoom ñooy réew mi. Li tax ñuy réew mi ñooy ñi nga xam ne ñooy jàngale, di yare, di dalal xelu nit ñi, di leen taxawu ci seeni soxla, di feddali seen yaakaar. Ñooñu mooy ñan? Mooy imaam yi, mooy jàngalekat yi, mooy waaraatekat yi, mooy sëriñ si nga xam ni si mbooloo dafa topp ci seen ginnaaw, ñu sañ leen a sant, sañ leen a tere. Ñooñu dey, bu fekkee ne seytaane dafa dugg ci seen mbir ba ñu bàyyi jàngale, bàyyi yeete, wala ñu yeete ci anam ba nga xam ne bii méngoowul ak la ñu xaar, bàyyi lépp loo xam ne lii moom la waroon a doon seen taxawaay ci soxlay nit ñi, nga xam ne dañuy fàtte seen bopp ñoom ngir askan. Bu ñu demee ba loola am daal, nga xam ni kon waxu Xaadimu Rasuul ja dal dinay feeñ. Nee na woon: al ulamaa umanaullahi wa rusuli ala nnaasi. Boroom xam-xam yi ñooy kóolutee fi Yàlla ci nit ñi. Maanaam dafa mel ne ñoom Yàlla dafa bind nit ñi, jël leen teg ci loxoy boroom xam-xam yooyu muy kóolute. Kon ñooñu day seen taxawaay ci nit ñi ñoom dafa jéggi seen jëmm ya, nga xam ne lépp luy génn ci seen gémmiñ njëriñu nit ñi la war a doon, ci wàllu jàngale, yeete ak xuppe ak delloo ginnaaw koo xam ne kii nekkul ci li mu war a nekk, ak soññi koo xam ne kii dafa war a dolli pasteefam. Ñi taxaw naan sëriñ du politique, am na ñu taxaw di leen jéem a weddi, waaye loolu baat boobu moom benn gënu koo sax, ndax lii ñu tudde politique ci Sénégal, nga xam ni mooy fen, wor, ànd ak koo bëggut, weddi koo àndaloon. Loolu képp ku koy def te tuddoon sëriñ, saa yoo ko tàmbalee summil sa mantob sëriñ sànni fële. Xaadimu Rasuul waxoon na nag ci kàddu googu, te loolu kat day nettali waxi mag ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Umanaullahi wa rusuli ala naasi, ñooy kóolutee fi Yàlla ci nit ñi. Dafa ne maalam yu xaalitu ala na salaatin. Nee na li feek jaxasoo ñoog buur ya, li feek jaxasoo ñoog buur ya. Bu ñu jaxasoo buur ya, mu ne fa in faalu zalika xaanu llaha wa xaanu rusula faxzaruhum. Nee na bu ñu defee loolu, war nañu Yàlla, war nañu yonent ya. Nee na bàyyi leen leen, won leen leen ginnaaw. Kon de na leen leer ni seen jaxasoo ak i buur la ca ëpp njëriñ tuuti la, wàññeent waa gën a bari, wàññeent wa moo gën a bari. Ndax ñoom liñ leen di jël di teg ci kanam, weg leen ak fonk leen taxut ñuy wax. Politicien wegul kenn ku dul boppam, fonkul kenn ku dul boppam. Koo gis muy neexal ak a raay ak a tàpp-tàppal, kooko da koo amal njëriñ rek. Li leen dal nag fi muy mujj mooy ñépp ànd weddeendoo leen. Te loolu xam ngeen xel ne réew mi bari na fi imaam yu nit ñi weddi, bari na fi sëriñ su nit ñi weddi, bari na fi waaraatekat yu nit ñi weddi, bari na fi jàngalekat yi diine yu nit ñi weddi. Li ko waral mooy lan? Féete ba ñépp xam ko, far ba ñépp xam ko, di ko feeñal ci say wax, di ko feeñal ci say jëf. Rikk waay mbokk yi, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Donte nit ñi weddi nañ leen, mën ngeen a réhabiliter seen bopp, mën ngeen a fexe ba cër biñ leen joxoon ngeen jotaat ci. Li leen ciy jotale nag mooy def comportement bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci yéen ba àddina sosoo ak léegi. Li tax nag ma gën a wax nag ci kaw vidéo bi tey mooy dañoo dégg fan yi yépp nit ñi di woote jàmm, di woote dal, di woote juboo. Loolu bu ngeen koy wax, waxante leen ko ak ki nga xam ni moo yor doole, Wala ngeen waxante ko ak ki nga xam ni kii li jiitu ci ay tooñ ci moom la tàmbalee. Benn nag laa ciy joxe misaal, duma ci sori. Khalifa Sall, man duma ne set na wala taq na, ndax maîtriser wu ma dossier ba ba ca biir. Li wér te wóor daal, bañ ca tollee waxoon naa ni su dee jël na loolu def ko fa mu ko wër te def, tooñ na. Am na sax lu ma ca bindoon ca jooja jamono. Waaye moom amul benn xel yaar ci ne des koo tooñ, te biñ koy tooñ yéen a ngi fi, yéen sëriñ si, yéen jàngalekat yi yéen a ngi fi, yéen waaraatekat yi yéen a ngi fi. Tooñ gi mooy lan? Aïda Ndiongue, 47 milliards lañ ko jiiñoon. Xanaa ku ñu jiiñ 47 milliards yemul ak ku ñu jiiñ 1 milliard 800 millions, muy Khalifa mi. Mamour Diallo, 94 milliards, boobaak léegi mi ngi jëm 3 weer, kenn déggagul ku yëy yàbbi ci. Mame Mbaye Niang, 26 milliards, kenn déggagul ku yëy yàbbi ci. Yooyu yemul ak 1 milliard 800 millions, donte nag alalu askan wi la, dara tuutiw ci. Kon dama ne mbir mi, ki ngeen war a waxal, waxu leen ak moom, muy lëmbaajoo di lëmbaajoo di lëmbaajoo ba agsi fii. Gis nga, bu ngeen demee bay woote jàmm, da ngeen di tàmbalee ci ki nga xam ni kii moo tàmbali woon ay wax. Injustice, kenn mënu ko réparer ku dul ki nga xam ni kii moo ko jëkke woon. Munoo taxaw naan nit ki muñal, jéggal ko, xool ci Yàlla ba pare. Yow bi nga ko waroon a taxawee, taxawee woo ko ko. Fa nga ko waroon a protéger, protéger woo ko. Fa nga ko waroon a jàppale ci xeexam, jàppale woo ko ca. Nga bëgg nag taxaw naan ko muñal, bu leen taal réew mi. Réew mi kay, li ko taaloon, dañoo sotti essence ba pare, almet soog a ñëw. Xam nga, ba ñuy sotti essence bi, yéen a ngi koy gis. Ba ñuy sotti essence bi, yéen a ngi koy gis. Yéen kay waxuleen woon ci essence ba. Ki yor almet ji di ñëw, moom ngeen di waxal naan ko bu ko xosee. Li tax ba kee di sotti essence, waxu leen. Nit ki ñu jàpp ko di ko brimer, brimade du weesuwul loolu may wax. Khalifa Sall, man du ma ne set naag setul, foofu du sama waxtaan tey. Sama waxtaan mooy bu dee taq naag, ñu ko gën a taq a ngi fi te kenn tudd leen. Kon loolu mooy injustice bi. Nga naan muñal, ñu wëlbatiku ñu ne kenn du bokk ci élection yi. Ñu wëlbatiku ñu ne ñeneen du ñu bokk ci élection yi. Ñooñu biñ leen ciy wetti di sànni fële, jaarale ko ci parrainage, yéen a ngi fi te waxu leen ci. Ba pare léegi ngeen taxaw naan bu leen taal réew mi. Essence bi tuuru na ba wesaaroo ci réew mi, bépp bépp koñ bu ne ci réew mi rek essence baa nga fa. Kon bu leen wax ci waxu ñi yor almet yi, bu ko fi kenn kose, déedéet. Da ngeen waroon a bokk ci combat ya jaroon a àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Màkk lañ ko yónni. Suñu boroom yebal ko mu ñëw wax ak nit ñi, ñu weddi ko, boole koog di ko bundu xataal, di ko tegi metit, di ko xas, di ko saaga, di ko dëkkal ci néeg yu bon, muy muñ. Booba muñ jot na. Mu am ñuy tuub, ñu leen di bundu xataal ak moom. Ñeneen di tuub, ñuy bundu xataal ak moom. Ñii jóge fi dem ci yeneeni réew, ñu leen di jaxaseeg réew yooye ñuy dem. Loolu lépp suñu boroom a ngi koy gis. Yonent bi faf jóge Màkka, bàyyi leen ak seenu dëkk ak seen lépp, dem Medinatul Munawwara. 1922, 622, ngeen jéggal ma. At ma ca topp, 623, mu nekk ko, taxu ko faa am jàmm. Ñu leen di kar ci mbet ci àll yi, di leen bundu xataal, tëw jàmm amut. 623 la tàmbalee xare ba 630, 632 la fi génne. La mu nekk Medinatul Munawwara, moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci 27 xare wala 30 ci waxi ñenn ñi. Bokkut ak ya nga xam ni saxaaba yi la takkal seeni xare, Waajal leen ñu dem defi la ñu war a def, dellu siwaat. Ba mu demee ba xam ni wax mënatu koo may jàmm, maslaa mënatu koo may jàmm, maye jàmm mënatu koo may jàmm, dafa takk ay xare. Ñaata nit a ca faatu, ñaata nit la ci seen bakkan dem. Jàmm lu ko waay jënde jar na ko ba mu des ñàkk fayda. Dafa am loo xam ni nag xel nangu ko, ndax nag yéen a ngi ko doon dégg di ko gis, ñu naan ñu ngi dugal ay gànnaay sàngam ci réew mi, ñu ngi dugal nangam, ngeen ne patt noppi. Réew mi waxoon naa ko fi, li ma fi gis neexuma, fi mu jëm baaxul. Ñu toog di seetaan, kenn du ci wax, ngeen def ko ayu si ndax ak xulool. Haj Abdou rahmatullah alayhi, yal na suñu borom fayal ñu ko, nettali woon na ci benn misaal. Loolu mi ngi ci nettali wolof yi, ku ne xam ne booba ay fu mu mujj mooy ay du yam ci bopp borom. Loolu mooy ay du yam ci bopp borom. Ay du yam ci bopp borom mooy ba nga ko waree saafara, saafara woo ko, ba nga ca waree wax, waxoo ca, nga dem ba mu tàkk nga taxaw naan bu leen fi taalu ay. Weesuwul wax leen nag ki nga xam ni kii moom ngeen mën a waxal, ndax boobaak léegi nag yi fi xew yépp dara ump ci nit ñi. Doomu aadama yi am nañu xel nag, looy nas ak di ko ràbb foog ne nit ñi xamuñu ko, mais ni nga amee intelligence ni la nit ñi amee intelligence. Li am mooy ñoom dañoo am mat gu toll na noppi muus di la yeeru di xaar waxtu wa. Kon nag weesoogul wax leen ci, wax leen nag ñi ngeen war a waxal ñépp, waaye bu leen jàkkaarloog ñenn ñi rek naan leen bu leen taal réew mi, nangam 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 nangam. Loolu du wax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.